Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, vidéo tey bi nag ci BRVM la ñuy ñëw, parce que bëri na ñu mu koy demandé ni dañoo bëgg xam daal bu ñu yoree xaalis nan la ñuy mën a def ba dugal ko ci bourse bi wala ñu investir ko foo xam daal yow da ngay investir toog jàpp sa ñaamur mu lay mën a jural xaalis. Loolu nag BRVM bi loolu moo ko tax a jug ci ñi nga xam dañoo yor seen xaalis di ko denc kese, ñu mën am fu ñu ko dugal muy jur. BRVM nag, comme ni ngeen ko xamee, maanaam bourse régionale des valeurs mobilières la. Voilà, mu nekk bourse boo xamante ni ay dëkku Afrique ñoo ko tëral, muy waa UEMOA, ñoom ñoo ko tëral, bokk ko. Dëkk yu bari si fii ci Afrique ñoom ñoo ko bokk. Léegi bi ñu ko bokkee nag, léegi entreprise yi nga xam dañoo nekk ci dëkk yooyu, suñu soxlaa léeg-léeg xaalis bu baree bari, mën na ñëw ci bourse bi, ay nit financé leen pour ñu doxal seen activité. Loolu nag day nekk sous forme ay action lay nekk, day mel ni ce qui fait que entreprise ba léegi li muy jur, yow bu jëndoon action yi day am part boo ci am ay bénéfice. Noonu lay demee. Wala état yi am ay soxla ay financement tam, mën nañ ko jaarale fii. Voilà, loolu yëpp nag dañ ko gérer bu ànd ak transparence, parce que dëkk yu bari ñoo ko bokk. Mu nekk loo xam ni luubal ak yooyu du ci am. Voilà, lu maanaam daal foo xam ne la fu ñu mën a investir xaalis mu wóor la xaalis mën na jur. Waaw, loolu nag nekkul yaay ñëw rek dugal sa bopp ci site bi daal di inscrire comme ni ñu koy gis yenn site bourse yi wala ñiy def trading. Xam ñu si bëri trading bi la ñuy gën a xalaat. Xam da ngay ñëw ubbi compte, ñu la may nañ la 100 euros wala 100 dollars, moom ngay ubbee compte bi essayer, wala compte virtuel moom da ngay essayer, et cetera, et cetera. Te ñi ci ëpp dañuy perte seen xaalis ci système boobu, parce que dañ lay jëndloo ay action yoo xam ne après nga xool day yéeg, day wàcc, léeg-léeg mu chuté, nga perte ak yooyu. Voilà, lii bourse valeur régionale bi moom moo ëpp sécurité pour investissement. Voilà. Léegi nag du ñu dugg nag topp di dugg ci détail technique yëpp di ko expliquer, parce que dafa am ñuy liggéey loolu xam loolu mooy seen liggéey. Parce que fii nekkul da ngay ñëw rek dugg jënd wala ay action wala nga dugg participer, déedéet, demewul noonu. Dañ koo def noo xamante ni dafa am ay sociétés yoo xam ne sociétés yooyu ñoom lañ autorisé ñuy liggéey loolu, muy ay courtier. Waaw, courtier yooyu nag, dëkk yi nga xam yëpp dañoo bokk ci li nga xam ne mooy bourse régionale des valeurs immobilier, des valeurs mobilier bi, am nañ fa ay agence. Agence yooyu nag, boo soxlaa investir xaalis ci bourse bi, foofu ngay dem nga wax leen ko, ñoom ñoo lay guider, expliquer la lépp nu muy fonctionner, détail, wax la fi gën a baax fi nga war a dugal sa xaalis, yan entreprise ñoo nekk soxla xaalis, yan ñooy demandé, fii ngay dugal, lii ngay am, temps bi mu fay jël, et cetera, et cetera. Ñooñ ñoo yor loolu, mooy seen liggéey, ñoom loolu la ñuy liggéey. Te ku particulier comme man nii ma bëgg fi investir, obligatoirement loolu règlement la fii, obligatoirement dëkk bi nga nekk, agence yi fa nekk représenté li nga xamante ni, wala boog courtier yi fa nekk. Waaw, agence lañ, agence yi nga xam ne ay courtier lañ, BRVM autorisé leen pour ñu liggéey ndax da ko teg ci yoon, foofu ci ñoom ngay jaare pour investir. Voilà, comprendre nga? Voilà, mën nañ ko tuddee pour jënd ay action rek. Voilà, léegi nag kon xam nga du jar ñuy nekk des détails ci site bi. Voilà, la ñuy dem directement wax la, comme bu dee yaa ngi Sénégal nga bëggoon investir ci bourse bi, léegi ñan nga mën a contacter, ñoom ñu teg la ci yoon bi, parce que xaalis boobu nga fiy dugal mën la di jural xaalis. Waaw, loolu moo yaakaar naa moo gën a simple. Fii ngay ñëw, boo duggee ci site bi mën nga ñëw fii. Xam naa lien bi dinaa ko def directement ci suufu vidéo bi, nga am ku ko cliquer rek dina la yóbbu ci page bi ngay mën a demee xoole courtier. Nga cliquer fii courtier. Boo cliquer fii courtier, page bu ubbeekoo nii, yaa xool nga xool fi pays yi nga xam ne ñoom ñoo si bokk, ñoo ngi nii: Bénin la, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Mali, Niger, Sénégal, Togo. Siège bi nag moo ngi nekk fi nga xamante ni moom mooy Côte d'Ivoire, foofu lay siège bi nekk. Voilà, léegi yow da ngay ñëw fii Sénégal nga cliquer. Su fekkee da nga nekk beneen dëkk bëgg investir foofu, dëkk bi rek ngay cliquer, dina la génneel agence yi représenté BRVM foofu. Voilà, comme ñun ñu ngi Sénégal, ñu cliquer Sénégal. Boo cliquer Sénégal, gis nga ñii ñoo leen fi représenté Sénégal. Bu gis nga benn, ñaar, ñett, ñeent. Bu ñu demaat ci deuxième page bi, ñu xool juróom, juróom benn. Kon six entreprise wala société wala agence wala courtier, ñoom ngay contacter kenn ci ñoom mu teg la ci yoon bi. Voilà, noonu lay demee. Bii mu ngi tudd Impaxis. Voilà, Impaxis Securities. Gis nga moo ngi nekk Sacré-Cœur 3 extension VDN numéro 10077. Waaw, seen BP 45545 Dakar, et cetera. Seen numéro téléphone mu ngi nii, mais ku ci nekk nag bala nga fay dem mun nga leen woo téléphone, nga wax leen li nga bëgg. Léegi ñoom dinañ la wax nag ni muy demee, nga déplacé wu dem toog wax ak ñoom pour mën a jël sa xaalis investir ko foofu. Voilà, seen ay numéro moo ngi nii pour boo leen bëggee contacter. Bi CGF Bourse, waaw, moo ngi nekk kilomètre ci avenue Cheikh Anta Diop la nekk, immeuble El Hadj Serigne Bassirou Mbacké, foofu la nekk. Voilà, seen email moo ngi nii, ñi dem seen email yi nga seen ay numéro téléphone fixe moo ngi nii. Voilà, bu ñëwee ci ñi nga xamante ni mooy page bu njëkk bi, ñëwaat ci page bu njëkk bi. Voilà, bii moo ngi nekk ABCO Bourse. Voilà, moom moo ngi nekk 67 Boulevard de la République, quatrième étage, Dakar, Sénégal. Voilà, côté présidence la foofu quoi. Gis nga seen numéro téléphone tam moo ngi nii. Waaw, ñoom def nañ fii suuf seen site internet. Voilà, mi ngi nii seen site internet, mi ngi nii boo ci bëggee dugg pour xool site bi. Beneen bi si topp muy nekk Everest Finance, immeuble Platinum, quatrième étage, 18 boulevard de la République ba léegi, boulevard de la République, côté présidence la foofu. Gis nga seen numéro téléphone mu ngi nii, nga contacter leen, dinañ la wax teg ci yoon ñoom tamit. Beneen bi si topp moo ngi nekk FGI, waaw, finance gestion ak finance gestion internationale. Waaw, loolu la. Immeuble Diallo Lo, quatrième étage, VDN 6S Foire. Waaw, mu ngi nekk si VDN bi côté Foire. Voilà, seen numéro téléphone tam moo ngi nii, mun nga leen woo. Am nañ tam site internet en même temps. Voilà, mi ngi ci suuf. IG Invictus, seen ñoom seen adresse mi ngi nekk immeuble Seydina Cheikh Ahmed Tidiane, quatrième étage, rue L, angle avenue Birago Diop, Point E. Waaw, seen numéro téléphone moo ngi nii, seen email, seen site internet. Voilà, léegi nag nga bàyyi xel ñoom six agences yi wala six courtiers yi, koo ci contacter baax na. Lu tax? Parce que ñoom ñëpp dañ leen autorisé fii ci Sénégal ñuy exercer pour loolu. Koo ci dem nag dina la wax nan lay demee en détail, expliquer la sa xaalis boobu nan nga koy investir, fan nga koy investir, ak ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk sa intermédiaire sa diggante ak li nga mooy BRVM, ñoom ñaata nga leen di fay. Voilà, kon ñi nga xam ñëpp yor nañ xaalis bokk investir si bourse BRVM bi, kon xam nañ agence yi nekk Sénégal représenté BRVM yii la, da nga ciy contacter kenn nga dem, ñoom dinañ la wax détail ci aju yëpp. Voilà, ngeen xam nag bourse bu am sécurité ci wàllum investissement. Voilà, du affaire caaxaan. Waaw, état yi yëpp ñoo ko bokk te gouvernement yi ñoom ñoo ko taxawal. Waaw, gouvernement yi ñoom ñoo ko taxawal. Kon lu wóor la, ko fa dugal sa xaalis tamit lu wóor la. Li ci am solo rek mooy, waaye loolu sax agence ñoom dinañ la ko wax, mooy xaalis yi toujours entreprise yi nga xamante ni ñoom ñooy gën a baax nga placé fa, ñoom dinañ la ko xamal. Su ko defee nga mën fa placé, après loolu dina mën di jur. Kon vidéo bi foofu lañ nga yemal, du gudd. Ñu bëri dañu doon demandé BRVM bi, bourse bi, nu ñuy def ba investir si. Waaw, investissement bi noonu lay demee, nekkul yaay dem directement investir, mais da ngay jaar ci agence yi nga xam ñoo ay courtier, parce que ñoom lañ autorisé ñu nekk intermédiaire entre particulier yi ak li nga xamante ni mooy bourse régionale des valeurs mobilières. Kon vidéo fii lañ koy yemale, ñu leen di remercier seetaan bi ngeen ko seetaan, di leen jox rendez-vous ba vidéo bii ñëw incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.